Karim, combat bi ngay mënee nii, est-ce que wéetoo ci? Parce que ak Sénégal ni muy doxee nii, est-ce que ñi nekk sa ginnaaw di xeex yow cause bi ngay xeex nii, est-ce que bari nañ?
Ah mais nitu dëgg de ñi ngi fi, nitu dëgg valeur ñi ngi fi de, te maa ngi ànd ak ñoom di xeex, te ñi ci combat bi ñun ñëpp ay membres yu bari ñoo si nekk, te comprendre nañu idéo bi. Te dama la wax dara, li may wax nii imaam yi ñoo ma ko gën a xam. Li ma lay wax nii, ñi nga xamante ni dañuy xeexal, dañuy xeex valeur yi, ku mel ni ay ñoom Adama Mbuub, ñoom imam Alioune Badara Ndaw, ñoom Babacar Mbuub, ñoom Ndiaye Jamra, collectif Non à l'homosexualité, Non à la franc-maçonnerie, ñooñu ñëpp, ay professeur Omar Cheikh Omar Diagne, ñooñu ñëpp ñi ngi si xeex bi, sans compter mouvement Nitu Dëgg ak yeneen mouvement yi. Gars yi ñi ngi xeex de. Sénégalais, c'est-à-dire xam nga la moo gën a bon si nit mooy nga ni non, lii mënul nekk. Àdduna amul lu mënul nekk, gëm ko rek, gëmal ni mën naa nekk rek. Soo ko gëmee rek dañ siy génn.
Sa séjour carcéral nan la demee woon?
Bon, xanaa dañ ma jàpp yóbbu ma. Bi ñu ma jàppee, ñu ma fekk sama kër bopp, fa laa fanaan ci weeru koor bi. Ñu fekk ma fa ci salle bi, jël ma yóbbu ma. Bi ñu ma yóbbee, yóbbu ma section de recherche. Ñu ngi ma jàpp samedi, dimanche, lundi ñu defeere ma. Bi ñu ma defeere lundi, ma dem, ñu yóbbu ma Cap Manuel. Ma dem Cap Manuel, ñu confiné ñu quoi, parce que ak confinement bi, kaso bi fam ñu ñoon beree gars yi, yóbbu ñu benn chambre boo xam ñu ñëpp fa lañ nekkoon, mu chambre une. Bon, après ñu yóbbu ma chambre cinq. Waaw, non, après ñu yóbbu ma une. Waaw, après waaw, ñu yóbbu ma chambre cinq, fa laa mujjee daal. Après ma nekk fa di piqué ay crise nag quoi, parce que dama mën ay, parce que xam nga man sama feebar dafa am ay régime bu ma war a dund, dafa am nu may dundee quoi en fait, parce que feebaru biir la. Léegi nag kaso bi comme dafa amoon confinement, lekk du dugg, lekk du génn, j'étais obligé ma lekk lekk kaso bi, te baaxuloon si man. Ma loolu dafa ma doon xaw a sonal nag. Xam nga léegi nag ma amoon fa ay crise nag, ay deux trois crises yoo xam dafa ma doon sonal, ay malaise yoo xam ne dama ko fa daanu quoi si feebar bi. Après ci lay mel yóbbu ma pavillon spécial.
Ci feebar boobu sax ñu bari ñu ngeen naan Karim feebarul woon, avocat bi moo teg loolu, waaw, pour nga génn et tout ça.
Ah, loolu seen xalaat la rek, mais li wér bu wóor mooy man kaso bi nekk naa fa, am naa fa ñaari malaise, am naa fa ñaari malaise.
Ñu yóbbu la pavillon spécial.
Waaw, dama doon jaabante ci infirmier bi, di dem di ñëw rek. Ñu yóbbu ma pavillon spécial, ma dem pavillon spécial. Ma ne pavillon spécial def naa fa presque ñaata, def naa fa 15 jours xaw ma. Après ci lañ ma génnee, mais def naa 2 mois et quelques si kaso bi, waaw.
Karim, sa train de vie, Karim, gis nañu waa Y'en a marre, koo ci gis mu ngi doxantoo ak 4x4, yor xaalisam et tout ça. Yow ba léegi yaa ngi dox, yaa ngi ci kaar yi la ñuy mbëkkanteeg yow. Ah, sa train de vie la moo tax nga choisir loolu? Choix la wala nu mu demee noonu?
Non, du choix nag, c'est-à-dire du su ma nee du choix mooy damay man j'essaie de vivre juste dignement quoi. Man bëgguma am oto boo xam ne, xam nga, dafa am oto gàcce daa am, dëgg la, étage u gàcce daa am, barki Yàlla am na de. Nit des fois di nga am kër boo xam ne koo xool ne cim, c'est vrai bi nit dina yor oto bu rafet, fekk ko cey maa ko jéppi kii, loolu dara da ko fi jarul quoi. Au fait man bëgg naa oto, bañu ma oto, lan laay bañ si oto? Mais dama bëgg am oto boo xam dama koy su ma koy dawal, ku ma romb sax mun ñaari loxo nga may nuyoo, xam ni jaay ma sama ngor, jaay ma sama dignité, sàmm ko, lekk am ko ci amin bu lew, am sama oto normal. Bu dul loolu, lu may dee oto? Te Yàlla mooy suturaal quoi, maa ngi mën a dem di ñëw, alhamdulilah. Léegi nag keneen ko am leneen, loolu wërsëgam la. Yàlla mooy may ku nekk lam lay may, ku nekk aussi ak li la lim la jaral. Mais man li mu jaral matériel àdduna bi, li mu jaral nit ñi, man jaralu ma ko. C'est-à-dire dafa am ñaar: dafa am réussir dans la vie ak réussir sa vie. Réussir dans la vie mooy am oto bu rafet, kër gu rafet, am xale bu jigéen bu rafet, am ci ñeent rafet, sol yu rafet, yaa ngi rafet. Réussir nag, xam nga, dans la vie ak réussir sa vie mooy nga réussir sa dund yow, mooy comme Thomas Sankara, 37 ans la dund, tey ba tey dañ koy way. Réussir sa vie mooy comme Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, dégguma de, Seydina Muhammad sallallahu alayhi wasallam, loolu mooy réussir nag. Loolu kooku mooy réussir sa vie. Nit da ngay jéem a réussir sa vie, mooy nga fexe def loo xamante ni yow dans dootoo dee, da nga fiy des ba ilaa yawmi diini. Nga fexe def bàyyi fi loo xamante ni yow exemple ngay doon, parce que àdduna bi day jeex. Kon jarul ngay def loo xam dañ lay xeeb muy topp say sët, jaru ko. Léegi man je préfère réussir ma vie que réussir dans la vie.